Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki bàyyi xel MPROD TV yi, mbokk yi, ñu ngi toog ak Cheikh Mouhamed Thiam, borom Kahone, fekk ko ci diwaanu Kahone, muy jàmbaar di ñaan ko Yàlla, di sëriñ, di borom xam-xam. Mais jamono ji ci ginnaaw ñu gis ne am na benn agression boo xamante ni tàbbi woon na ci kawam. Loolu tamit bëgg naa danañ ko ci laaj, mais laata loolu, sëñ bi, dañ lay bàyyi nga waxtaan ak askan wi lay seetaan ci MPROD TV.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al aliyil azim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli usallimu ala rasulillah. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, tey dama bëgg waxtaan wi ñu njëkkee ko ci agression yi nga xamante ni amoon na daloon ci sa kaw. Ñu dégg ni dafa am ñoo xamante ni ay bandi lañ, ay fàqman lañ, ay defkatu ñaawteef lañ, dañoo ñëwoon di la jéem a dogaale. Waaye lañ ca jëlee laa bëgg nga andi ko ay leeral, ak mbir mi nan la demee woon, ak mbir mi fan la woon.
Waaw, loolu noonu mbir la moo xamante ni tàbbi na suñu kaw, te xamoon nañ ne dana tàbbi suñu kaw, ndax dañoo nekk foo xam ne ku waxal Yàlla, waxal yonent bi, dañ la jéem a faagaagal. Te képp koo xam ne yaa ngi wax ci diine te kenn faagaagul la, xamal ne sa càkkuceef dëgg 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 jotagoo ko. Ndax bëri na ñoo xamante ne ñoo fi teewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ leen a fàtt. Am na saaba yu bari ba dañ leen a fàtt. Bi ma waxee, wax naa ci wàllu góor jigéen gi, indi ci ay leeral. Bi ma waxee it, am na ñoo xamante ni def katu ñaawteef lañ, jaar naa ci la nga xamante ni ñoo ko doon def, te ku ci nekk jëlee ne sa bopp. Mbir mi nag, xam nañ bu baax a baax fi mu jógee, xam nañ ñu ko commandé, xam nañ aussi lañ ca bëggoon. Waaye ba nga xamante ni ñëw nañ pour faagaagal ma, lañ ca jëlee ñëpp dégg nañ ko, ndax dóor nañ ma ay jaasi duggul. Ci laa leen xamale ni bu doon fetal it du ma dugg, incha Allah. Ndax ab sëriñ da ngay am kaaraange, am ci loo xamante ni da nga ciy wéeru ba nga xam ne kàddu Yàlla gi da nga ko mën a yóbbu fa mu ba fa mu war a yegg, incha Allahu taala.
Maanaam jaasi dinañ la dóor duggul jaasi.
Waaw, dóor nañ ma ñaari jaasi duggul, te loolu moom yaakaar naa ne képp kuy ab sëriñ loolu nga war a njëkk am loo aaree sa bopp. Te ma yokkal la ci ne fetal sax ku mu ko dóorul dugg, incha Allah.
Kon sëñ bi, mën ngaa liggéey li nga xamante ni mooy wàllum tul, parce que tul kat damay dégg ñu naan dafa jafe ci miim réew.
Waaw, tul dañ ci liggéey lu wér péng. Gannaaw buñ la ko liggéey la pare, sa kanam lañ koy essayé nga gis, moo xam muy fetal, moo xam muy jaase. Waaw, loolu moom lu wér péng la. Ku la dóor jaase du dugg, ku la dóor fetal du dugg. Ba tey it ci wàllu kaaraange toll naa ci foo xam ne maanaam tey jii doomu aadama pour mu faagaagal ma, déedéet, du yomb de. Man poson sax mën na ma koo lekk te dara du ma ci fekk.
Mais secret yooyu bëgg naa nga andi ci baax ci askan wi, secret yi nga xamante ni mooy kaaraange goo xamante ni boo ko amee tey jii, boo lekkee dara da nga koy wàccu, wala loo war a lekk bu dee lu bon lekk nga ci boppam day këpp wala dara. Sëñ bi, ñëwal ci kaaraange nga xuus.
Bu fekkee ne wàllum kaaraange, yaakaar naa ayatal kursi yu ñëpp xam nañ ko. Li ma ciy liggéey ci wàllu kaaraange, li ci gën a tuuti maa ngi koy tëgg ci ab lim. Bu ko defee ma boole kook sabraxaan, na nga ko war a jëfandikoo, nga jëfandikoo ko noonu, incha Allah. Bu neexee Yàlla, boo ko jëfandikoo, bu la neexee sax ñu jox la poson, nga xam ne lii poson la, nga lekk ko, dara du la ci fekk, incha Allahu taala. Ba tey yemul ci loolu, doomu aadama bépp boo xamante ni daf laa liggéey wala mu lay pexeel, bu tëddee guddi da nga ko gis. Man jaxaratan laa gis ñi ma doon pexeel, xam ne kii la ak kii ak kan la.
Maanaam gént lay dikkee.
Gént la lay dikkee, nga gis ko, la ñuy def yëpp nga xam ko. Maanaam lépp loo xamante ni waxoo ko rek daa fekk yow la neex, waaye doomu aadama du jug ci yow te xamoo kan la ak la mu bëgg. Loolu ci ayatul kursi yu laa koy liggéey. Ñëpp d'accord nañ ne ayatul kursi yu mooy aaya bi nga xamante ni moo gën ci alxuraan. Tabarkàlla, dama ci liggéey loolu yëpp fa tabarkàlla.
Sëñ bi, kaaraange bu ñu ko waxee, xel dana dem ci li nga xamante ni mooy cat. Cat dégg naa day topp nit ba ci bàmmeel. Cat ndax saafaraam am na?
Waaw, bu fekkee saafara cat am na, waaye nag cat liñ ci war a xam mooy mbub mu la moo xamante ni mbub mu weex la boo xam doomu aadama dina ko sol. Mbub mi nag day tilim, saa yu tilimee dana aajowoo fóot. Amu ci kenn koo xamante ni mucc nga ci cat, muy man di yéen ak ñëpp. Ndax Yàlla bind na xeetu doomu aadama yoo xamante ni maanaam yéeféeri màkk yi bañ toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sonal ko, sonal ko ba sonn, amuñ fenn fuñ ko jaar. Dañoo dem recruter ñoo xamante ni leer na leen seeni bët tooke la, seeni làmmiñ tooke la, ñu jàkkaarloog moom di wax ci moom, di ko xool. Yàlla ba mu xamee loolu ci la ko wàcceel wallaahu ya'simuka minan naas. Aaye boobu nag di wallaahu ya'simuka minan naas, dañ ci liggéey loo xamante ni tey jii buñ la ko joxee nga koy jëfandikoo, incha Allahu taala, bu fekkee ne cat dafa nekk ci sa jëmm ji, ci bis bi lay dañ. Bu loolu weesoo, dañ la si jox loo xam ne sa poche dong nga koy dugal, cat du la toppati ba faw. Waaye nag sangoo naa cat tey, dana ma aar at mi yëpp. Loolu nañ ci tey bu baax a baax a baax.
Sëñ bi, fii ci àllub Kahone bi, bu ñu ne Kahone dëkk buur la, Kahone dëkk la boo xamante ni dëkk cosaan la, ñu xam ko ci wàllu garab, xam ko ci garab yoo xamante ni day meññeef. Kër Kahone boo fi ñëwee da nga fekk garab yu raar yoo xamante ni ci wàllum ubbeekaay ak ci wàllum alal rek lay dox. Alal ak ubbeekaay laa bëgg nga andil ma ci ay leeral ci diwaanu àll bi ak dëkk bi ni mu naatee fii ak garab yi, ci loo koy liggéey wala ci alxuraan nga koy liggéey.
Waaw, bu fekkee ne lu jëm ci wàllu liggéeyu alal, alal moom bayra la, bayra xaalis am na, bayra doomu aadama it am na, ndax doomu aadama bu ñu la déggalee rek xaalis déggal la. Ndax àdduna bi amu ci lenn loo xamante ni Yàlla doo koy joxe jox la ko directement. Lépp lu mu la ci jox rek mu ngi koy jaarale ci ay nit. Boobaa da ngay gis ne boo neex ak nit ñi rek ñu yéene la li nekk seen loxo di nga ko jot. Ñu baree bari dañuy sangoo ay bayra wala ay ubbeeku, duñ ci gis résultat. Boo gisee duñ ci gis résultat, c'est parce que seen yaram dafa amut liggéey. Yaram boo xam ne nag dafa amut liggéey, kooku loo ko jox ci ay bayra, loo ko jox ci ay sangat, boobaa da ngay gis ne du gis dara. Looloo waral man dem naa fu ne, joxe naa lu ne, sarax naa sarax bu nekk, waaye mënumaa ubbeeku. Yaram nag bu fekkee ne dafa am liggéey, te loolu ëpp ci nit ñi, bu dul liggéey buñ la def rek, da ngay gis ne day nekk liggéey boo xamante ni kat loo dëgg la te teyoo ko, wala loo lekk te jëmul woon sax ci yow. Boobaa da ngay gis ne loolu moo nekk li nga xamante ni mooy gën a métti. Bu ko defee dañuy dajale isa yi nekk ci alxuraan yëpp. Isa waqaati, isa jaa kal munafiquuna, isa samaun saqat, isa samsu kuwirat, isa zulzilati, ba isa yëpp jeex. Bu ko defee ñu bindal la watiini ba naas. Loolu mooy ibtaalu sirr xaasatan. Am na benn xaatim bu muy àndal. Bu ko defee ñu dugal sa tur ci biir lañ la war a wutloo, ñu wutloo la ko, nga boole kook moom. Boo ko jëfandikoo nañ la ko waxee, lépp loo xamante ne liggéey la woon ba nga juddoo ba ci tey jii, borom subhaanahu wa taala da koy saafara. Boo paree nag ñu jublu ci yow ci wàllu wërsëg. Wàllu wërsëg nag boo ko déggee, dafa am garab yoo xamante ni dañuy meññ noor ak nawet, te kawoon fi bëri na fi lool. Am garab yoo xamante ni daanaka booy xool ci kaw rek lañ ëpp fu ñuy sax, ci kaw zinc wala ci kaw kër, te dañ fay meññ. Loolu noonu lu ñu ci liggéey ci aaya bi di war a faxnaaw makkanan aliyyan, moom kat dinañ ko yëkkati barab bu kawe kawe. Loolu lay firi. Buñ ko booleeg garab yooyu noonu nga xamante ni daanaka ci kaw lay sax, te li ci ëpp day meññ noor ak nawet, sa mbir foo toll da nga ciy gis ak yokkute, ak yokkute bu baax a baax a baax. Moo tax wàllu ubbi duñ ci yam, dañ lay ubbi ba pare yëkkati la nga taxaw say biir morom. Fépp foo dem incha allahu taala daañu la bàyyi xel bu baax, te da nga am fatxu gu yaatoo yaatu incha allahu taala.
Mbokk yi, kii mooy Cheikh Mohamed Thiam, borom assurance, di doomu góor gi Thiam. Góor gi Thiam nag ñëpp xam nañ ko ci diwaanu Kahone ak li ko wër ci wàllum ñaan Yàlla, waaye wàllum lasraal, waaye wàllum faj aajo. Numéro téléphone sëriñ bi mooy 77 111 73 84. Numéro yi am na WhatsApp, 77 111 73 84. Mbokk yi, kii mooy Cheikh Mohamed Thiam, borom assurance. Sëñ bi, ñu gis ne butéel bi nit ñi bokk nañ ci liñ la xamee muy secret butéel bi. Mais laata loolu, tey bi ma ñëwee ci kër gi fekk naa nga tiim benn siwo di ko jàmb. Man la siwo bi lan la? Nga ne ma siwo bi lépp loo gën a bëgg bala nga koo sangoo da nga ko ciy dugal. Bu dee xaalis nga bëgg da nga ko ciy dugal sangoo ko. Bu dee visa nga bëgg, da nga jël lenn loo xamante ni lu jëm ci wàllum kayitu visa la nga dugal ko ci. Bu fekkee kaaraange la, da ngay jël lu mel ne paaka wala dara nga dugal ko ci. Siwo bi nga xamante ni xeetu gàllaaj yu garaaw ci lay dox laa bëgg nga andi ci leeral laata ñu ñëw ci butéel bi.
Waaw, bu fekkee lu jëm ci wàllu soo boobu ñoo xam ne dañ ko doon liggéey, dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Doy waar na façon doy waar goo xamante ni loo mën a sàkku boo ko sangoo dala la ko jox te dana la aar. Maanaam day ànd ak kaaraange. Bokk na ci li nga xamante ni dafay ànd ak moom muy reenu rey dund. Rey dund garab la goo xamante ni reen bi bu saxee day rey garab ga fa toogoon, maanaam da koy doon. Ñu bëri dañ ko woowee tobb. Dana ànd ak reenu salkoof, dana ànd ak reenu singan, dana ànd ak reenu poftan, dina ànd ak bopp ñàngoor. Bopp ñàngoor bi nag sunguf bi la ñuy soxla. Sunguf boobu nag da ngay gis ne bopp ñàngoor bu ñuul lay doon. Loolu doomu aadama bi nga xamante ni dalay fexeel, jamono yam koy def dana gént jaan ju ñuul di ko dàqee. Bu fekkee ne dafa nekk koo xamante ni ku Yàlla nar a dimbali la, ci saa si lay bàyyi. Mais bu continuer bàyyiwul, fu mu mënti nekk, donte këram amul pax amul dara, jaan dana ko fekk màtt ko, te boobaa ca lay ñàkkee bakkanam. Jaan jooju nag jaan ju ñu yónni lay doon. Day nekk ci li nga xamante ni dañ koy booleeg liggéey bi. Waaw, yooyu nag lañ mën a lim ci li nga xamante ni moom lañuy àndal. Li ci des daanaka ay secret la yoo xamante ni daanaka dañu am kilifa, amuñu droit di ci xóotal. Waaye secret yu wér la yoo xamante ni mbiru saalum saalum la. Buñ la ko liggéeyalee, képp koo xamante ni dalay fexeel dana ko gis ci gént. Bu dëgëree fa fit 3 fan arrêté wul, fu mu mënti nekk jaan dana ko fekk matt ko. Lii mooy li ma xam ne wax naa leen ko. Di leeral nag ñi nga xamante ne ñoom doon jot a agressé.
Daanaka xaw nañoo ñàkk seen bakkan daal. Lu ko sabab nag xamuñu ko, waaye ñàkk nañ seen bakkan.
Allahu akbar. Sëñ bi, li ko dalee ci nguuru Senghor ba nguuru Abdoulaye Wade ba nguuru président Macky Sall, ñu gis ne ñu bëree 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 ci nitu nguur ñi dañuy faral di ñëw ci fii ci dëkk bi, ci kër gi, di fi sangu si li nga xamante ne mooy xeetu gàllaaj yooyu. Gàllaaj yi fal la wala gàllaaj yi lan la? Parce que léeg-léeg day am ñu ne ci bureau yi bëgg faa sax, am ñoo xamante ni jàng nañ ba am seeni lijaase mais amaguñu liggéey, bëgg nañoo yëkkatiku. Bëgg naa nga ñëw ci secret fal ak secret en place.
Waaw, ki nga xamante ni moo njëkk a nekk président fii ci Sénégal, sama maam moo ko njëkk a ñaanal. Muy Senghor. Waaw, ka ca toppit ba muy falu, Senghor indi na ko ba si sama maam. Ba tey Ablaye Wade, sama waajuru góor, ñaanal na ko, taxaw na ko. Ba kii nekk fii nii it ñoo ko fi samp. Tabarkàlla, boo da nga gis ne dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu ñu donn la, donn ko ci deret ba pare tarbiyuwaat ko, moo tax ñu yor ci lu wér péng. Ba tey damay faral di wax naan man su ma waxee, ki nga xamante ni moom war a tontu mooy ki nga xam ne ba mu amee 7 at la mokkal Alxuraan. Laata muy am 10 at bind na ñetti kaamil te xoolu ci benn, da koo beqi. Lépp loo xamante ni téere la buy jàngale fiq, dare ko ba ci Laxdari ba saani lawal saani, mu jàng ko, mokkal ko. Lépp luy téere naxu, téere balaaxa, mu jàng ko, xam ko. Jàngal nag lu mat 10 sëriñ daara yoo xamante fi mu toll nii ñu ngi samp daara ba pare nekk ay ñaankat, di ñaan Yàlla muy nangu. Ba pare sax ci jub, dara at du la fëkk. Képp koo xam ne taxaw nga ci maxaama yi may wax, su ma waxee mën nga maa tontu. Waaye képp koo xamante ni taxawoo ci maxaama yi, su ma waxee ba ma tontoo, damay jàpp ne ab tooñkat nga, ndax booy wax di wax ak sa morom da cee baax lool. Néew na ñi ngeen di dalal koo xamante ni ëpp na ma ci xam-xam. Waaw, ku nekk nag respecté naa la, waaye xam naa fa ma toll. Tabarkàlla, tabarkàlla. Bu fekkee wàllu fal googu dafa nekk loo xamante ni daanaka suñ deret ji lay daw. Waaw, yor nañ ay xalwatu yoo xamante ni loo mën a xëccoo, buñ la ko dugalee, buñ génnee nga falu. Foofu laa cay yem.
Butéel bi su ma ko waxee, xel yi dana dem ci ñi nekk bitim réew, parce que bokk nañ ci li ëpp ñu ko fiy jël si. Nga ne ma butéel bi njafaan la, dañu ko njafaan. Bu ñu nee njafaan, ñu faram fàcce leen ko ci wolof, mooy lu ñu xar tas ko def ci biir xeetu gàllaaj yu ne, maanaam ci misaal dama naan cocktail la. Butéel bi laa bëgg nga andi ci leeral.
Njafaan li, wax dëgg Yàlla, wax nañ ci, waxati ci, te sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax Yàlla mu ngi ci may ay ndam. Néew na koo xamante ni jëfandikoo nga ko toog 7 fan te gisoo ay soppite ci jëm bopp ak loo tëju tëju nag. Koo mën a doon, boo ko jëfandikoo di nga gis ay soppi, ndax dañoo liñ ci dëxëñ ci ay xam-xam moo bari. Boo demee ci diwaanu xas, diwaanu xànci, diwaanu reen, diwaanu tobb, diwaanu xob, diwaanu janj, xeetu suuf yi nga xamante ni day ubbi, xeetu ndox yi nga xamante ni day ubbi, nga ñëw ci Alxuraan, ay yi nga xamante ni day dox ci tàggatal la ñuy ñu lay jox xaalis, moo xam sa liggéey la bu mu mënti doon, ay yi nga xamante ni day dox ci jox la daraja, jox la tawféex, jox la wërsëgu yaatu, ay yi nga xam ne day faj aajo daar daar ci lu gaaw ak kaaraange, boo demee lépp da nga ko fay fekk. Moo tax butéel bi dafa jàppandal te dafa matale. Soxla boo mënti am, njarut nga ma koy wax, jëlal butéel bi rek nga sangoo ko, da ngay gis ne day faj ci saasi. Sant nañ ci Yàlla ndax fi mu toll nii képp ko woote li nga njëkk laaj mooy butéel bi. Tabarkal, ndax butéel bi def na ay preuve am, faj na ay aajo yu baree baree bari, macha Allah, defar na ay sëy, lu ne def na ko, tabarkal la.
Sëñ bi, ci wàllum seet bëgg naa nga andi ci ay leeral. Sëñ bi, ban façon seet nga yor? Parce que ñiy apprécier sa seet dafa bëri lool. Ban xeetu seet ngay seetee?
Waaw, seet nag am na fu ma ci toll. Listixaar roxaaniya daanaka laay gën di def. Doomu aadama bu ma woowee, su ma waxee turam ak turu yaayam, damay xam roxaan bi ànd ak moom. Dafa mel ni téléphone rek, roxaan bi lay laaj, mooy tontu, may wax ak nit ki. Waaw, comme tey jii sëñ bi nga ñëw da nga man kat damay seetlu, ma laaj la sa tur, la ma ci war a liggéey ma liggéey ko ca, sa tur yaay la ma ci war a def nga def ko ci saasi, roxaan bi danaan jamet. Bu ko defee maan ko mbir ndiw mi nga xam ne yéen a ànd ba ngeen juddoo ba tey, lan moo nekk ci moom, lépp loo mas a def ba nga juddoo ba tey, su ma ko laajee wax ma ko. Waaye nag la ma ci intéressé rek laa lay wax. Waaw, dëgg la.
Sëñ bi, am na ñoo xamante ni seen problème mooy dañuy investir ci dara, def ci xaalis bu bëri, di jaay, mais duñu jaral. Gis koo xamante ni investirul lu bëri, ma ngay jaay, ma ngay jaral. Kon diw moo gis rek am na la mu diwoo. Bayre jaay laa bëgg nga andi ci ay leeral, parce que dégg naa bayre jaay tamit nekk na mbir moo xamante ni lu jar a sàkku la ci sëriñ si.
Waaw, li nga xam ne dama koy njëkk a leeral muy loolu nga wax, ndax bëri na ay mbokk yoo xam ne daanaka dañuy tawat lu demee noonu, muy dañuy investir seen xaalis yëpp ci dara, waaye dañuy gis ne daanaka ak jël lañ cee jugee, maanaam duñ ci am ndam. Loolu lu koy waral rab da ciy bokk baax a baax.
Rab moo la mën a fekk nga jël place bu baax, def ko ci makkaan bu baax, nga xamante ni war naa mën a am clientèle bu baax a baax a baax a baax. Képp ku jub place bi mu dëpp la. Képp koo xamante dafa nar a am ak yow ay relation pour jariñ la, mu dëpp la. Amaan des fois nga wax ak nit ki ba ngeen juboo ci kàddu ba dara desul lu dul nga dem mu jox la la ngeen waxante woon, da ngay gis ne carrément la mu war a def du ko def. Léegi nag loolu lenn moo ko waral, muy rab. Rab nag dafa jaaxal ñu baree baree bari, te man rab su ma lay faj bu weesoo 7 fan, xamal ne yow yaag rab boobu yéenay deewaale, doo mës a wér ci kaw suuf. Tabarkàlla, tabarkàlla. Bayra jaay nag liñ ciy liggéey dañ koy def ci waaxiyan, ñu ubbee waaxiyan, dañ koy booleeg zuyna li naas yi, dañ koy booleeg wa azina fi naas bil hajji yaatuuka rijala, dañ koy booleeg li nga xamante ni mooy alam nashrah, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nas yadxuluna fi diinillahi afwajan afwajan afwajan. Googu noonu da ngay gis ne fépp foo mën a toog doomu aadama dañuy ñëw, te dañuy ñëw ak doole, dañuy ñëw ak xaalis, te dañuy ñëw ak njëriñ loo xamante dañ la ko amal bu neexee Yàlla, incha Allahu taala.
Làmb ji yegsi na, làmb ji ñëw na. Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier yi la ñëpp doon xaar, daanaka yegsi na. Am na sax ñu sikki sàkk na ndax làmb dina am wala du am, waaye ci làmb ji bëgg naa nga développé ci, andi ci leeral ci wàllu gàllaaj. Kan nga jàpp ne waxtu wi moo jekkoogun?
Waaw, bu fekkee ci wàllu làmb, comme ku ci nekk mbooloo da laa wër, am ci yow yaakaar, ku ci nekk sa mbooloo yaakaar naa ne yaay am ndam, donte ñaari mbër yi ku ci nekk xam nga ndax pare nga wala pareeguloo. Waaye ñun li nga xamante ni dañ ko cee gis te seetuñu ko, luñ ñu wan la ñu teg suñu bët jaxaratan. Ñoom ñaar kum ci intéressé xam nañ tey mbir ba mu leer. Ku ma ci woo dinaa la wax sa mbir lu mu doon dëgg dëgg dëgg. Waaye nag naa leen xamal benn mbir. Am na ci koo xam ne ñu bëri yaakaar nañ ne dafa pare lool ci wàllu gàllaaj, waaye jekku nañ ko façon jekku boo xamante ni fi mu toll nii may wax ak yow, moom ci jëmmi boppam yëg na ko, te boo ko laajoon dina la wax ne la tànk càmmooyam ba ci suufu suuf day tàng façon tàngoor boo xamante ni loolu mosu koo xam. Ba tey nag loolu lu ko waral, dañ koo liggéey dugal ko ci ay béjjënu xaru tabaski. Dañoo jël xaru tabaski, jël béjjënu càmmooy ba lu mat 41 xaru tabaski yoo xamante ni yëpp yu weex lañu. Ñu jël béjjënu càmmooy ba la nga xamante ni mooy luñ koy waxee la nekk ca suufu tànku xar ba, dañ caa dagg ca ndawal la, dagg ko ci 41 xar yëpp, daat koy sol bu ci nekk ca béjjënu càmmooy ba, daat koy suur ci armel. Loolu nag tànk jugu fa, tànk jugu fa, kooku xolu tànkam ba ci suuf tàngoor ba du arrêté. Xam naa ni ki may wax xam na bu baax a baax li may wax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Loolu lan moo koy saafara?
Ibtaalu sirr rek ci benn fan lay boo ñëwee ñu liggéeyal ibtaalu sirr mu toj bépp njaboot boo xam ne mu ngi ci sa yaram.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum tukki. Tukki ñi mu soxal bëri na, tukki ñi ko bëgg bëri na, waaye kayit tamit ñu ko bëgg bëri na. Bëgg naa nga gën cee xuusaat laata ñuy tàggatoo ci émission bi.
Waaw, bu dee wàllu tukki, boo xoolee ne yow sa mbir mu ngi nekk ci dem ba pare, mën ngaa amee bitim réew, ndax am na ñu baree baree bari dañuy tukki duñ fa jëlee dara, ndax seen am-am, seen wërsëg fii lañ ko war a lekkee. Loolu bala ngaa waaj tukki danga ko war a xam ba pare. Gannaaw boo xamee loolu ba pare, def istixaara, ñu ne la yoon bi baax na, man maa lay jox secret gratuit boo xamante ni boo koy def tukki da lay yomb. Li may wax ni nag na ko ñëpp bàyyi xel. Aw ma jot boo xamante ni jamono bu nekk ni damay woo naan ma la nga waxoon leeral ko. Képp kum leerul sa bopp, xamal ne fii laa ci mën a yem. Képp koo xamante ni da ngay def bët bu set boo xëyee nga wérdo astaxfirullah 100, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100, nga teg ci suma sabila yasarahu 333, yoon woo mën a dëgmal da nga yegg. Bu fekkee sawar nga ba sawar, nga def ko 3333, yoon woo mën a dëgmal kenn du la fa teree yegg. Da nga dem nag moom, waaye nag ndax sa wërsëg ma nga fa wala nekku fa, foofu la mbir ma nekk.
Sëriñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, di dëggal li nga xamante ni mooy xam-xam, di ko saxal, ndax xam-xam lu wér la. Jariñ nañu duñ teg suñ bët, jariñ nañ ci ay doomu aadama ñu teg ci seen bët. Bu ko defee ñu xam ne fa mu nekkoon mang fa. Képp koo fa dem da nga ko fa fekk. Mbir mu amut plagiat nag amut. Waaw, mbir moo gis da nga ca gis loo xamante ni faux la. Waaw, comme ni original amee faux am. Am ngoog ni ngeen mel ci site yi, am na ci sëriñ yoo xamante noonu lañ mel ci sëriñ yi. Waaw, parce que yéen nekk ngeen site boo xamante ni ñuy bàyyi xel ngeen, te site bu am crédibilité ngeen. Noonu la amee site yoo xamante ni daanaka ay waxi caaxaan lañ fay teg ak loo xamante ni day delloo gëm-gëmu doomu aadama yi gannaaw, di leen influencer ci lu bon.
Noonu la amee ci biir sëriñ si. Waaye sëriñ si, képp koo xamante ni leer na la ngay def ak njub la, xam nga. Na nga ca gën a sax, gën caa góorgóorlu. Képp koo xamante ni leer na la ngay def ak njubadi la gu mat sëkk, yow leer na nañ ci sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basiran, doomu aadama moo gën a xam boppam. Kon nag di tàggatoo loolu, ñëpp di bàyyi xel, delluwaat xel ci Yàlla. Alal ju la mën a jox waaye mën a jox ci àdduna fii, boo dee fi nga koy bàyyi. Soxna yoo mën a am, daanaka boo deewee dañ koy jëlaat. Kër yoo mën a am, boo dee ñu séddoo ko. Oto yoo mën a am, boo dee ñu séddoo ko. Suuf soo mën a am, boo dee ñu séddoo ko. Donc àdduna fii nii, lu fi jar kërti kërti bay gàddu àq doomu jàmbur, loolu dara jaru ko. Na ñëpp delloo seen xel ci Yàlla, xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, dara jaratul dara. Sax ci njub ak liggéey, jaamu Yàlla, dimbale say mbokk jullit. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Mohamed Thiam, borom assurance, Cheikh Mohamed Thiam tàggatoo na ko fii nga xamante ni mooy jotaayu xam-xam, waaye jotaayu bànneex, waaye jotaayu laayante biir. Mbokk yi, sëriñ baa ngi noonu, borom këwoon mi ngi noonu, borom alxuraan mi ngi noonu, ku nangoo gëstu mi ngi noonu, ku ragal Yàlla te gëm Yàlla te nangoo sonn ci soxlay jaam ñi mi ngi noonu. Numéro téléphone am 77 111 73 84. Numéro yi am na WhatsApp, 77 111 73 84. Mbokk mu ñu doon topp jotaayu xam-xam ci MPROD TV, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.